أعوذ بك من همزات الشياطين.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi ddin, wa baad. Maa ngi nuyu mbokk yépp foo waay nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal tawfiq, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu defal ñu jàmm àdduna ak alaxira. Question faru rab, question coro rab, nan lay manifesté woo? Loolu ab laaj la boo xam ne lu bare bare ci doomi aadama yi dañu koy laaj. Lu bare bare ci nit ñi dañuy yittewoo coro rab, faru rab ak yu ni mel, waaye lu néew a néew ci nit ñi tamit ñoo ko maîtriser. Lu néew a néew ci nit ñi ñoo ko maîtriser. Waaye mbir la boo xam ne bari na lool suñu jamono ji, bari na lool sunu jamono ji, rawatina nag ci côté jigéen ñi. Lan mooy faru rab ak coro rab? Buñ nee faru rab, mooy jinne ju góor ju bëgg nit ku jigéen di sëy ak moom ci ay nelaw, di ko indil jafeñ-jafeñ. Loolu dinañ ci ñëw. Buñ nee coro rab nag, mooy nit ku góor koo xam ne dafa am jinne ju jigéen ju ko topp, maanaam jinne ju jigéen bu toppee nit ku góor ci mbirum mbëggeel, loolu mooy coro rab. Jinne ju góor bu toppee nit ku jigéen ci mbirum mbëggeel, loola mooy faru rab. Ñoom ñaar ñëpp nag ñoo bokk ay symptômes. Bu ma nee ay symptômes, mooy boobu ñoo bokk nu ñuy manifesté woo, ñoo bokk ay signes. Lu tax nag ñu jëfandikoo baatu rab foofu it am na lu ñu fa war a mën a leeral, mooy sénégalais yi comprendre ñu différence rab, seytaane, jinne. Mbokk yi, loolu lu yomb la. Rab, rawxaan, seytaane ak jinne. Li am te suñu borom subhaanahu wa taala sàq ko ci li feeñ mooy malaaka, mooy malaayka yi, nit ñi, jinne yi. Ndax ci biir jinne ci la ñuy waxee rab, ci la ñuy waxee rawxaan, ci la ñuy waxee seytaane. Waaye li mu bëgg nit ñi comprendre ko mooy jinne moo am, maanaam cosaan bi jinne la. Jinne jooju baatu arab la. Olof nag, olof mooy tuddee loolee lépp rab. Olof comme seytaane baatu arab la, te seytaane bu ñu ko waxee mooy jinne ju lànkal yàlla wala nit ku lànkal yàlla mooy seytaane. Bu dee olof nag moom rab la koy tuddee. Rab olof da koy tuddee ci lépp lu mu xamul, lépp lu ko jaaxal, lépp lu mu ragal, lépp lu melu ni moom da koy tuddee rab. Moo tax ñu naan kii day daanu ay rab, rab yaa nga ne le xamb yi, ñu ne rab yaa fa nekk, kii boroomi rab la, maanaam ay jinne da koy daal di fàdd. Léegi nag faru rab nag foofu la jógee. Léegi faru rab nag moom lu baree bari ci soxna yi dañ ko am, maanaam lu baree bari ci jigéen ñi dañ ko am. Na muy manifesté woo bokk na ca dafay sëy, nit ki day gént di sëy, moo xam góor la wala jigéen, da ngay gént di sëy, maanaam day ñëw di def ak yow ay rapport sexuel. Ñaareel ba mooy da lay tëj, da lay bloqué ci côté àdduna, sa avancement, sa am-am da ngay gis ne dafa yéex, yaakaar yi day daal di tas. Beneen bi ci des mooy léeg-léeg saw fit day dóor, ngay tiit foo toll, ndigg lu metti léeg-léeg da lay sonal, suufu tànk yi day tàng, bopp bu metti rawatina benn côté bi da lay sonal léeg-léeg. Ci mbirum sëy mën ngaa wax ak ay nit waaye jamais ñu tënk lu sotti. Waxtaan wi nag mën naa avancer ba egg ci parents yi, waaye toujours day mel ni nen bu toj, yaakaar bu tas nga ciy jëlewaat. Te pourtant da ngay mel ni nga war a mel. Lépp lu nekk ci jigéen pour mu am borom kër mën naa ne ci yow, waaye boo amee faru rab day jafe lool pour nga sëy. Suñ borom ci kàttanam mën naa dogal nga sëy, waaye boo sëyee jafeñ-jafeñ bu metti ngay nekk ci biir sëy ba. Mooy da ngay jékki-jékki di mer, yaag sëñ bi du ngeen déggoo, xuloo yu metti ngay xuloo, ba pare da lay xañ bànneexu sëy, maanaam booy sëy day metti ci yow. Boo géntee sax di sëy ak moom, la ngay am ci bànneex doo ko am boo nekkee di sëy ak sa jëkkër. Beneen bi ci des mooy mën na laa tëj ci mbirum doom, pour nga am doom ay avortement yu nekk, comme ni ko yonante bi alayhi salaatu salaam waxee, tilka rakdatun min rakdaati shaytaan. Boo ëmbee ba fécondation bi am, xale bi di waaj a Formé wu wala bu formé wu bay waaj a tàmbale am suux, mu këdd ko, mu daal nekk deret, daal di tuur génn, muy avortement. Da lay bloqué ci wàllum am xaalis, da lay tëj liggéey, yaakaar yi day tas, dara du dox. Beneen bi ci des mooy da lay déformé. Da ngay gis ne sa jëmm ji day, maanaam da lay solal jëmm joo xam ne say âge àggugut foofu, maanaam da ngay am jëmm mag, sa âge àggu foofu, ba pare day bloqué li nga xam ne mooy sa màggaay, da koy yéexal lool. Yooyu ci jafeñ-jafeñ gi la. Faru rab nag li muy daale nit ki bariwul, maanaam nit ki daanu nii di daanu di yuuxu, ñu koy jàpp di indi, loolu bariwul ci faru rab lu muy def loolu. Ndax faru rab benn mbir moo ko yitteel ci yow, mooy nu muy def bay am ak yow bànneex, di seq ak yow bànneexu sëy rek moo ko yitteel, rapport sexuel. Moo tax am na ñoo xam ne seeni faru rab nu mu leen maîtriser day àgg ci ba dootul sëy ak ñoom ci ay nelaw kese de, waaye léegi dafay dem bay sëy ak ñoom jëxëratan. Sëy gi muy sëy ak ñoom jëxëratan nag mooy day yóbbu xelu ndaw si, yëngal saw yaram ba nga àgg ci dimension def masturbation. Masturbation day dal góor, day dal jigéen, mooy nit ki jël loxoom di ko def ci awraam ngir jot bànneexu boppam. Loolu day dal góor, def lu niin seeni loxo di jonj seeni awra ba seen màndiwu tuuru. Bu dee jigéen tamit dañ koy def. Am na benn matériel bu tudd sex toys, dañ koy jëfandikoo lu bari si ñoom, ci lu bari si ñum dal. Bu ñu àggul ci matériel boobu, dañuy jël seeni baaraam di ko def seeni awra di jonj ngir jot seeni bànneex. Ñi am jëkkër day dal ñi am jëkkër, day dal ko amul jëkkër. Képp koo xam ne mbirum faru rab bi dal na la ba egg ak yow ci yenn dimension yi mel nii, da nga ciy jaar. Kon yooyu ay manifestation, lenn ci manifestation faru rab yi la. Ñaareel ba mooy faru rab bu nekkee yow du bëgg nga avancé. Li may wax ci faru rab, loolu mooy nekk ci coro rab. Du bëgg nga avancé, avancement doo ko am, parce que moom day jàpp ne boo amee da ngay faju, te du bëgg nga faju. Beneen bi ci des mooy du bëgg nga am avancement ci dara, ba ci nit koo xamante ne nii da ngaa xamante ak moom ci cadre ko, maanaam doo am xarit. Say xarit da ngay xuloog ñoom, am jafe-jafe ak say xarit. Koo xamanteel sax mu jàpp ne kii mën na laa amal njëriñ, mu yàq seen diggante, nga mer, dootoo waxate ak moom wala ngeen xuloo waxalu ma jar. Kon jafeñ-jafeñ baa ngi noonu mu faru rab. Mu des nag ci traitement yi. Fajum faru rab ni ko nit ñi yaakaar ñu bari demewut noonu. Ngay gis ñu bari bari dañoo jàpp ne faru rab mooy da ngay dem ci benn waay mu am yu mu la jox, yu mu bind jox la nga takk, wala yu mu bind jox la nga xooj ci am ndox, xëppoo ndox, sangu, yu mel noonu. Loolu fajul faru rab. Faru rab, mbokk jullit ñi, jinne la bu dëgër bopp, seytaane la bu dëgër bopp, bu naqaree sax tàqaleeg nit, parce que jinne dafa mën a bëgg, jinne dafay fiir, dafa mën a bëgg. Kon dafa laaj xeex dëgg ak takku dëgg, traitement bu dëgër ci alquran ngir nit ki mën a tàqale koog faru rab googee. Alquran mooy traitement bi gën a efficace, mooy nit ki dem ñu mocc ko ay aaya alquran, jàng alquran ci kawam ba mën a jot jinne bi, man koo lakk ci aaya Yàlla yi ci kàttanu suñu Borom tabaaraka wa taala, man koo duma bu baax ci li nga xam ne mooy aaya Yàlla yi subhanahu wa taala. Loolu mooy meilleure méthode ngir faj koo xam ne dafa amee faru rab. Bu ñu jógee, parce que bu ñuy jàng alquran ci yow, di ko jàng ci sa nopp yi, loolu day indi aw tàngoor, tàngoor bu jéggi dayoo boo xam ne lépp luy seytaane si saw yaram day lakk. Yow nag mën nga ko bañ a yëg en tant que nit ci tawfiq suñu Borom, waaye fa ida Yàlla moo ne: wa ida qara'ta alqur'ana ja'alna baynaka wa bayna alladina la yuminuuna bil axirati xijaban mastura. Borom bi tabaaraka wa taala moo ne yonente bi: saa yoo jàngate alquran, man Yàlla damay def sa diggante ak ñi nga xam ne dañoo lànk ab barrage boo xam ne ñoom duñ mën a agsi si yow. Kon booy jàng alquranu karim ci yéene bu sell, yéene bu set ci nit, jublu ci mocc, Borom bi tabaaraka wa taala ci alquran jooju dafay lakk lépp loo xamante ni seytaane la nekk ci yaramu doomu aadama bi. Kon jamono ji ñuy mocc ci yow, jinne ji day daal di écarter sa yaram bi wala mu nekk foofu di lakk. Mocc bi su baree nag, loolu day dem ba instauré ci yow benn leer goo xamante ne ni seytaane du am ci yow benn accès. Mu des nag yi nga war a defal sa bopp yow. Moo tax ki ñuy faj faru rab tamit, il faut mu doon nit ku sell, ku set, koo xam ne bu dee jigéen la muy muur aw yaramam, bàyyi déglu musique, ndax mbir yooyu mbir yi may doole la li nga xam ne moom mooy faru rab. Ba pare nag di julli. Loolu moo lay tënk ci yoon woo xamante ne nii day tax.